Jaa ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ya ca gën a fës: 42 milliards ci bor, ñàkk jàppale tukkee ci nguurug Sénégal. Syndicaliste ya fare ca poste nag defante nañu tey ci suba ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi, ndax mujj nañu janoo ak taskatu xabaar yi nanu ko bëggee, lépp rek ngir mën a yeggee kon seeni jafe-jafe. Njëgub gerte bi ci nag 57 dërëm. Loolee nag plateforme bi nga xamante ni moo ëmb mbootaay nag baykat yi nee ñu du ca dal, bëgguñu ko benn yoon. Te nag du njiital Sonacos moo leen di wax lu gerte gi di jar, mënuñoo jaayee lu yées 60. Ca Kër Madiabel la ñu doon yëgloo. Seen i kàddu nag ute ak yu docteur Thierno Thioune, xam-xamam màcc ci wàllu ko koom. Moom nag la moo gis rek mooy njëg li daal njëg lu baax la, rawatina ak ci jongante bi nga xamante ni ci la ñu ne ci wàllug gerte bi. Beneen ponk ci biir xibaar yi, ñu jox nag njiitu réew mi sañ-sañ muy jëli dogal jaarale ko ci ordonnance. Moustapha Diakhaté ak Guy Marius Sagna nee nañ nag dara président Sall la mu bëgg rek mooy daal di lewal ab yoon ngir nag am ñetteelu mandat. Ngir kii nag di maître Abdoulaye Tine, moom na mu gisee sax mooy Assemblée nationale sax dafa amul nag sañ-sañ di soppi article 69 bu charte réew mi. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ñu dooree ko rek ak kàddu yi nga xamante ne jib na tey, muy kàddu yuuxu tukkee ci syndicaliste ya fare ca poste. Ñoom liggéeykat yooyu nag ne nguurug Sénégal yoral na leen borub 40 milliards ak ñaar, teg ci nag du leen jàppale benn yoon. Tey jii nag la ñu xëyoon rek di yëglu, metti woon na seen digganteeg takk der yi, naam sax ña nga doon sànnantey xeer ak lacrymogène di ay grenade, waaye nag du tee la ñu bëggoon yeggee taskatu xabaar yi def nañu ko. Ibou Diouf la ñu ci àndal ak Jafara Ba.
Amoon na pëccëxoo, xiiroo, ŋaayoo, sanante xeer ak i gaz lacrymogène diggante liggéeykat yi nekk ci syndicat bu poste ak itam takk der yi. Loolay xew gannaaw assemblée générale bu ñu fa doon amal.
Tey jii ñu taxaw pour organiser assemblée générale de mobilisation, ñu ne du fi amee, dóor ñu ay grenade lacrymogène. Loolu moo tax coalition yi des centrales syndicales taxaw nañu ne léegi tey jii, à partir d'aujourd'hui, jël nañ en charge tawatu liggéeykat yi.
Ñu sukkandiku woon ñu ne ci li leen yoon may jaarale ko ci liberté d'expression ak syndicale pour xamal askan wi li ñuy dund, rawatina kilifa yi, waaye nag loolu yombul woon.
Bourse familiale yi nga xam ni ñu ngi koy tiitaroo te mu nekk lu am njëriñ ci population bi, di aider ay population yoo xam ni dañu néew doole, poste mu ngi koy fay depuis 2017 ba 2019. Poste engagé na ci xaalisam, état bi remboursé wu ko, te xaalis boobu noonu boo ko xaymaa le 31 août 2020 toll na ci 42 milliards. Ne 11 milliards 500 millions la, mais 6 milliards 744 yi nga xam ne moom la ñu xaatim ba léegi fayuñ ko, te loolu boo ko nattee mot na ci 20 milliards.
Poste mi nga xam ne jafe-jafe yi xarala yu yees yi daanaka sonal na ko, war a jàmmarloo yeneen jafe-jafe.
4300 pères et mères de famille dinañu taxaw comme benn nit bu ñuy jaar ci seen kaw rey leen moo gën ñuy sacrifier seeni emploi, moo gën ñuy sacrifier seeni dignité.
CNTS/FC, UDTS jël nañu mbirum liggéeykat yi en main, fas yéene état bi toog wax ak ñun ci li nga xam ne nii moo dal ci suñ kaw. Loolu daal bëggoon naa mu leer nañ.
Assemblée générale bu liggéeykat yu poste ñu amoon nag yeneen invité yu ñu xaarul woon, tax na nag syndical boobee nee na dina dem ci yoon ngir ñaawlu li nga xamante ne moo dal seen kaw tey.
Ibou Diouf ñu koy jaajëfal. Ñeneen ñi yëglu nag bokk na ci plateforme bi yees bi ëmb mbootaay baykat yi ci Sénégal. Te Kër Madiabel lañu doon yuuxoo. Ñoom nag lañu bëgg mooy njëgu gerte gi kat ñu ne dañu ko war a jaayee kilo bi te muy 50 dërëm ak juróom-ñaar. Ñu ne nag du ca dal, te nag sax du njiital Sonacos mooy jël dogal ngir wax leen la ñu war a jaayee seenub gerte, ndax lu yées 60 ñoom duñu ko jaayee. Li ñuy sàkku nag ci président Macky Sall mooy mu wax ci seen i jafe-jafe te xool nag anam yi muy tabbee ñiy jiite Sonacos. Dañu ci ànd ak Ibrahima Diamé.
Ndaje ba ci Kër Madiabel amal nañ ko. Loolu nag ginnaaw déclaration kii di directeur général bu Sonacos di Modou Diagne Fada di xamle ne kon d'accord nañ prix 285 francs CFA bu nga xamante ne bés ni ki tey moom la ñuy jëndee kilo gerte. Loolu nag plateforme bu bees bi nga xamante ne moo ëmb béykatu Sénégal dàq nañ ko, rejeté ko. Ñuy xamle ne nag du Modou Diagne Fada moom mooy fixé loi du marché, du moom itam moom mooy wax lan la gerte di jar.
Ñun Modou Diagne Fada mii sa saariti PDS yooyu waa Macky Sall la dajale, ñun duñ liggéey, duñ ñu liggéeyloo de. Moom mën na di liggéey ak ñoom, waaye ñun duñ ñu liggéeyloo. Ñun gerte kenn du ñu wax lu mooy jar. Ñun dañ bëgg Modou Diagne Fada bu waxee kilo 1000 francs, ñun duñ jaay 1000 francs ba. Ñun duñ, kenn du ñu wax. Ñiy jaay yamba ñooy wax seen prix yi. Ñun kenn du ñu wax lu ñoo jaayee gerte. 300 xam na baykat yu ko bëggut te duñ ko jaay, dañ jaay 300 nangam. Nañ bay yii ñu dee wax nii. Dañ déglu sax waxi ngelaw yooyu muy wax, ñun déglu wuñ ko. Ñun duñ jaay 300 yi, 300 yi baykat yu bëri nanguwuñ ko jaay sàkka yooyu muy wax noonu.
Mer bay futu plateforme bi le kon di woo béykat yi ñu garder seen gerte te xamal nguur gi ne warul toog mukk di méngale Sonacos ak béykat yi.
Bu ñu waxee naan Sonacos 6000 nit moo fay liggéey, ñun baykat yi romb nañ 8 millions. Sonacos emploi ya fa ne boo dajalee Kër Madiabel ak Njaago Wack Ngouna képp moo leen ëpp. Waxuma la nga dem di ngiraay jëm ba ngay demee ba Sangel fu ne.
Ba tey organisation paysanne yi di woo kii di président Macky Sall muy xoolaat ñi muy denk lii di Sonacos, ndax jàpp nañ ne buñ ci raxee politique dañ koy nasaxal.
Buñ demee di yëkkati Sonacos di ñu daaneel, kon ñun Macky bëggul ñu. Macky bëggul ñu, bëggul ñu tey, bëggul ñu ëllëg. Ñun nag lii nga xam ne moo xew, su fekkee ne ndax moo nar a continuer, kon ñun dañ taxaw ci tànk rey ñu. Li may néew néew doole ak li may ñàkk ñàkk, sama machine bale 12 nit, 15 nit dañ fay xëy su ma bëgg ngoon jot, kenn ku ne am sa 3000 wala 4000 demee ko sa kër. Yaa ngi dégg? Léegi nag loolu ku ko nar a coupé, yaa ngi nar a coupé suñ àdduna, yaa ngi nar a coupé suñ lépp.
Lu mot kon juróom-ñetti association lu mu néew néew daal dinañ daje fii ci Kër Madiabel, centre bu ñuy xoolee gerte, fekk fi ay liggéeykat yu nga xamante ni ànd nañ ak ñoom, ñu tàmbali nag benn tournée ci biir monde rural bi ngir ñu ñaawlu campagne bi niñ koy doxalee.
Mangook Ibrahima Diamé, ñu lay jaajëfal. Baykat yooyu nag ñoom la ñuy jooy di njëkk loolee, seenub gis-gis nag ute na ak bu docteur Thierno Thioune xamee ci wàllug koom. Moom nag la mu wax mooy njëg bi nga xamante ni moom la directeur général bu Sonacos daal di wax nag njëg la goo xamante ni njëg bu baax la ci gis-gisam, te loolu sax ndax dafay tax nag kon gerte gi daal gën a dox ci réewum Sénégal. Ñu teewlu ko ci micro Pafara Ñing.
Tey jii li chinois yi fixé prix bi, ndax état moo njëkk a fixé 250, chinois yi ñëw ne ñoom 300 la ñuy jëndee. Tey huilier bi nga xam ne Sonacos moo si gën a représentatif ne moom dina jëndee 285. Lu baax a baax la, lu baax la ci producteurs yi la, ndax dina permettre ñoom ñu gën a am xaalis ci seen mbay, mais aussi dina leen permettre ñu mën a vraiment wàññi li ñu wax ndóol at yooyu. Maintenant nag loolu baax na rek ci court terme, maanaam ci ñun économie li ñuy wax court terme, mais dans le long terme aussi il faut que ñu xool aussi naka la ñuy xoolee ndax loolu ñu leen lebaloon ci wàllu engrais at li ñu leen joxoon ci wàllu machine agricole aussi, naka la leen di état gën a jàppale, parce que soo xoolee bu ñu ko jaayee dañuy ñëw fayaat état ci loolu, ci facilitation yooyu. Mais nag aussi li ma jàpp rek ci côté huilier bi nga xam ne yokk na prix bi, nañ moytu rek nag yokkute njëg googu nga xam ne moom lay jëndee gerte gi mën a ñëw laal yokkute dëwlin bi nga xam ne ñoom baykat yi ñoo koy ñëw jënd si waat.
Gannaaw gerte gi ñu yegg ba diwaanu Ziguinchor, wax nag ca kër docteur ba fa ne ak liggéeykat yi nga xamante ne ñoom ñoo faree ca syndicat ya. Ñoom nag danoo lànk ne directeur ba du génn ca bureau, danoo xëy toogaanu ko, daal di koy nag kon fas yéene rek defanteeg moom, duñu ko may dara. Ñoom liggéeykat yooyu nag ne faaw ñu fay leen seenub ndàmpaay, mat na 2 weer. Boubacar Diassi.
Ay liggéeykat yu hôpital régional bu Ziguinchor sol seeni blouse, takk seeni masque, waaye takk ay sagar yu xonq, toog ci kanamu administration bu hôpital régional bi. Am na sax yu toog ci perron bi, waaye ci buntu bureau directeur bi. Nee nañu dañu ko séquestré, maanaam dootul mën a génn ci coobareem.
Li taxoon ñu bëggoon tere ñu tëj directeur fii ci bureau am mooy directeur bi mu ngi waajal dem fetu ji, fetu Noël ak fetu at bu bees bi ak famille am, alors que fu mu toll nii ay honnête père de famille ak mère de famille ñoom ñoo nekk ci biir hôpital bi fu mu toll nii.
Waa directeur docteur Martial Coly Bopp dafa weddi lu ni mel, daanaka sax dafa génn bureau dem doxi soxlaam balaa muy dellu si.
Pour bañ man ma génn, pour man bu ma buggee génn dinaa génn. Dama représenter institution.
Ku représenté institution nag, da nga war a def li nga war a def. Ma jox li nga xam ne moom mooy li nekk ñi nga xam ne ñoo ma élif.
Action bu ni mel bu intersyndical bu centre hospitalier régional bu Ziguinchor moo ngi am gannaaw bu ñu tàmbali ab ñaxtu ci 8 fan weeru décembre bi, liggéeykat yi di ñaxtu lu ni mel.
Ay honnête père de famille ak mère de famille ñoom ñoo nekk ci biir hôpital bi fu mu toll nii, te ñoom hôpital mu ngi leen ameel 2 weeru payooru motivation yi nga xamante ne waroon na leen mun a permettre au moins ñu mën a dem fêter tranquillement en famille. Waaye démb sax jot na daje ak intersyndical bi ci ay yeneen poñ, ay poñu fonctionnement hôpital. Directeur dafa mel ni feebar bi nga xamante ne moom la hôpital feebar fu mu toll nii yëgalu ko yaramam quoi.
Tontu directeur centre hospitalier bi.
Foo nekk, foo mënta nekk, am nga foo mën a yéeg, am nga foo mënul yéeg. Waaw, loolu nag ku nekk mën nga apprécier, mais loolu du suma gis-gis. Ci wàllum salaire, mën naa wax ne guleet ren ñu toog ba ay période yoo xam ne day dépassé te fayuñu leen. Loolu nag lu bari indi na ko, pandémie bi ñu nekk, mais également yenn difficulté yoo xam ne gis nañ ko pour recouvrer li nga xam ne moom la nit ñi ñuy yorel.
Nemmeekuwuñu kenn ku ñoo naan dafay defar seeni diggante, waaye ñu jàpp ni conseil d'administration bu hôpital régional bu Ziguinchor, président conseil départemental bu Ziguinchor moo koy jiite.
Ña ngay grève, am lu leen métti ci jamono ji nga xamante ne nag mbas wi ma ngay wéy di law ci Sénégal, jeexagul. Ci bisu tey jii di talaata nag, jàpp leen ni 66 ci nag cas positif la ñu wàññi. Directeur de la prévention ñu dénk wàllu feggu gi di xamle ni 22 nag dañu laale ak ñi amee jàngoroy mbas mi, 44 bokk ci wàllante googu ñu xamul, ñu fekk baax ci Ndakaaru ak bàyyi ko ci yeneen i diwaan ci réew mi. 30 nag ñoo nekk ci guddi gi bët setagul, dañoo feebar ba sonn, am ci kenn ku ñàkk bakkanam. Lim bu ñu ñàkk seen bakkan nag ba yëfi tàmbalee ba tey toll na ci 372. Ñu des ba tey ci mbas mi, yegg ba fële ca Daara ak ñaareelu vague boobu nga xamante ne nag nee nañ tamit ma ngay tàmbali kon di laal diwaan ba. Tey ji nag gis nañu ne district sanitaire bu Daara nag wàññi na lu toll ci 8 ci cas. Ci jamono ji nag ña ngay def seen kéemtalaay kàttan, muy kilifa yi nga xamante ne ñoo jiite gox ba, ba ci nag waa kër docteur ya, ngir nag feebar bi bañ leen a gañe. Dañu ci ànd ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Deuxième vague coronavirus fii ci Sénégal, Daara Jolof jot na ci wàllam. Tey jii am na 8 nit yoo xam ne dañoo amee doomu jàngoro bi, mu yokk lim bi ci 23.
Fan yi ñu nekk dafa mel ni district de Daara dafa nekk benn genre hotspot, mooy district boo xam dafa xaw a tàng tuuti ci wàllu feebaru coronavirus bi. Moo waral déjà fi may wax ak yéen tey jii nii, le district a déjà 8 cas positifs de coronavirus, muy situation boo xam ne c'est quand même inquiétant. Ba mbas mi commencé ba léegi, presque mun naa ne en moins de 2 semaines, district am na déjà 23 nit yoo xam ne am nañ mbas mi.
Premier adjoint au maire bu Daara di Seyni Ndiaye doon participer ci benn opération de désinfection des lieux publics, xam ne danañ amal benn service minimum gannaaw ban tëjee mairie ba, ndax ñett ci ñoom dañoo amee woon doomu jàngoro bi.
Ñëw fi ànd ak waa service d'hygiène pour désinfecter tous les lieux publics de la commune. Même maire bi nga xam ne tey foofu la ñuy xëy, Yàlla dogal ñu am fa ñetti cas yoo xam ne si suñu agent yi la jógee. Waaw, yaakaar naa si semaine bii di ñëw, bu soobee Yàlla ak Yonent bi, dinañ def service minimum. Su ko defee, même bu doon deux agents wala trois, dinañ leen mettre en place pour que ñu mën a régler les cas d'urgence.
Fii ci Daara nag, ñi nga xam ne ñooy waa kër docteur ak chauffeur yi, ñu ngi boole seen doole ngir jëlee fi doomu jàngoro bi.
Moo tax may lancer un appel ci nit ñi, au bàjjenu gox, les jeunes, les femmes, les relais communautaires, les ASC, ñu xam ne feebar baa ngi fi te moo ngi law. Il faut ñu def le tout nag pour ñu mën ko freiner, pour ñu mën ko téye par une communication, par une bonne sensibilisation. Ñu xam ne feebar baa ngi fi te suñ deful ndànk aussi mën na gën a indi ay jafe-jafe ci biir askan bi, surtout si ñi nga xam ne ñoo nekk ay personnes vulnérables, muy mag ñi, les diabétiques, les hypertendus ak ñi nga xam ne dañu am ay comorbidité de façon.
Gannaaw Daara, fa ñu naan Nanko Ndomba, bu ngeen ko déggee nag, ab dëkk la bu féetee fële rek ca Sédhiou, ca commune bu Oudoukar la nekk. Foofu nag, ci fàttali, cas bu njëkk ci mbas mi 21 fan la woon ak benn ci weeru avril. Waaye gis nañu ne ba mu fa duggee nag taxut rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi mën ca dara, ndax feebar ba law na ba fi mu ne nii ña nga ca 100 cas ak 7, indi woon pëccxoo ci askan wa, mu am ñu baree bari sax ñoo xamante ne dañ leen di daw. Tey ji nag la ca gën a metti mooy ñi amee woon jàngoro ja sax ba wér, askan wa ñu ngay wéy di leen daw, ndax defe nañ ne ba léegi doomu jàngoro ja ma ngi ca ñoom. Dañu fay fekk ji Bakary Konté.
Avril 2020 ci la région bu Sédhiou daal di am premier cas coronavirus, ñu ngi koy woowee le cas zéro de Mankonomba.
Heure boobu sama téléphone dafa doon chargé. Après ma gis commandant de brigade woo na ma, médecin chef de district woo na ma, même sous-préfet woo na ma. Et bi ma leen rappelé, ñu wax ma affaire bi si ëllëg si. Après ñu commencé def investigation yi. Finalement y a eu au départ cas yi bëri na.
Ci 2 semaine lëmm gis nañu cas yi dañu multiplier wu fii ci diwaanu Mankonomba, ndaxte dem nañu ba ci 107 cas positifs.
Fii lañ ma testé woon, dina ma maa ngi positif, maa ngi positif. Kon de ci loolu laa dem. Premier jour bi, bon, ma egg foofu, ñu jël sama température, ñu ne bon, baax na, jarul ñu jox la garab. Ñaareel fan bi ñu ñëw contrôlé ma, ñu ne ma bon, virus bi muy ci.
Sama doom ak sama ñaari jarbaat ñoom positif na, yóbbu nañu ko fale Ziguinchor. Ma tiit, sama njaboot yëpp tiit na. Sama buntu kër bi foofu lañu taxaw, woto yi waa dëkk yi yëpp yenn saa yi dañu ñëw fii di ma xool.
Population yi nekk ci Mankonomba di ne yeneen dëkk yi yépp nekk ci gox bi dañ leen beddi.
Képp koo xam ne da nga jógee Mankonom pour dem, ñu defar la barrage. Donc loolu métti nañu trop. Loolu moo tax ñu def benn sitting. Amuñu droit dem jënd jën, dem jënd glace wala voyager.
Situation Covid 19 bi dafa diviser famille yi bëri nekk fii ci village Mankonomba.
Même le porteur de cette maladie, sa famille.
Jafe-jafe bu ñuy dund bëri na loolu, ndaxte dafa créer xuloo ak ŋaayo, indi division bi mag ci ay famille.
Ça a même failli créer des vraiment dégénérer.
4000 habitants yi yeew fii ci diwaanu Mankonomba dina dañu bëgg autorité daal di leen jàppale si nu mu gën a gaawee, génnee leen si jafe-jafe yi ñuy dund, maanaam stigmatisation boo xamante ne moom lañ nekk di dund.
Bakary Konté, ñu wax rek ci charte bu yees bi ñu fas yéene jàllale ci pencum ndawi réew mi, mu may muy may nag njiitu réew mi rek muy jëli dogal jaarale ko ci ordonnance. Moustapha Diakhaté ak Guy Marius Sagna am nuñu ko jàngatee. La ñu xamle nag mooy président Sall bëggul rek lu dul xàll ab yoon lewal ñetteelu mandat, te loolu nag teguñu ko fenn. Ñu ne sax sunu démocratie moo cay dellu gannaaw. Mamadou Fall.
D'habilitation bu bees bi nga xam te ni dana may njiitu réew mi muy jël mboolem dogal par ordonnance, te presse bi xamle ko, tax ba ki jiite woon groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, tax ba ki jiite woon groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar mer ba futt. Moustapha Diakhaté jàpp ni loolee dafa antidémocratique.
Bu njëkk ba sax dafa ëppoon, di ci dolliwaat beneen moom mën naa ñàkk, rawatina ci ginnaaw président moom am na Assemblée nationale majorité. Su amee lu mu bëgg a def loo xam ne ci loi la ko war a jaarale, bu defaree projet de loi bu ko yóbbu Assemblée nationale, député dañ ko wote. Kon jàpp naa ne wut loi boo xam da koy habilité muy def, muy doxale nu ko neexee, loolu jàpp naa ne Sénégal yeewul loolu, parce que nag quand même.
Moom mu jàpp ni lii bu fekkee ni freiné li nga xam te ni moo du ñaxtu askan wi la, mel na ni day naax saay.
Bu fekkee daf koy def parce que daa bëgg Sénégalais yi noppi, mi ngi ci erreur. Sénégal li leen mën a tax a noppi mooy seen soxla am saafara, waaye tant que nit ñaa ngi am lu leen naqari daañu ko wax. Te nag nit ñi mën koo wax ci mbedd mi, organiser wu des marches, wala ñu dem ci télévision yi wala ci rajo yi wax ko moo gën, parce que bu ñu demee ba loolu lépp amatuñ fu ñu ko waxee, daañu wut neneen nuñ ko waxee, te booba sera incontrôlable.
Ñaxtu askan wi nit mu ne su ko arrêté, loolee di gis-gisu Guy Marius Sagna. Moom activiste bi wane ni rek kenn mënu leen xoqatal.
Mu ngi koy ràm di ko mëbët ngir yokk doolewam ci bañ a jaar ci Assemblée nationale ngir décréter état d'urgence ak état de siège. Dañoo jàpp ne loolu du dëgg, du yoon, waruñu seetaan ba mu am, ndaxte tànk yi nga xam ne ci le président Macky Sall nekk mooy suba bu waxee ne candidat la, askan wi génn, mu décréter te du jaar Assemblée nationale. Bu ñu moytuwulee, fu ñu jëm dina métti. Bu ñu moytuwulee, fu ñu jëm mooy désobéissance civile.
Presse bi xam ne ni député yi daal di nañuy sàkku ci ñoom ngir ñu laalaat li nga xam te ni moo di texte bi ci article 24 ak 25 yooyu. Les article mën a may njiitu réew mi mu daal di amal couvre-feu saa yu ko neexee.
Mangook article 69 boobu sax bu charte réew mi, ci gis-gisu maître Abdoulaye Tine nag, nee na Assemblée nationale amul sañ-sañu soppi kon boobeep article, ndax président bi nga xamante ne moom mooy président Macky Sall nag moom amul sañ-sañ tamit di xoj Sénégalais ci li nga xamante ne rek moom mooy seenub liberté. Gis-gisam nag wute ak bu maître Pape Tine, moom mu nga tënku ci article 77 ba ak li nga xamante ni moom mooy tolluwaay mbas mi ci réew mi.
Ci tënkit ñu wax rek ci li nga xamante ni moom mooy liggéey bi division bi nga xamante ni moom mooy gendarmerie mi ngi koy def rek gannaaw matuwaay yu mu jëloon ngir nag xeex ak ñi nga xamante ne ñooy def naka su dul noonu di Samba Boy ca boori àllub mbaaw boobu ak ca féete ca Kër Massar. Mu am nag liggéey bu am solo bu ñu ca def ndax lu toll ci 150, 105 ci kilo yi yàmba teg nañu ko loxo. Muy ñuy xam ne nag ni liggéey boobu daanu ko gën a ñoŋal. Ñu jeexalee rek ak sunu mbokk mi fi bàyyeekoo di Ibrahima Khalil Sène nag tey ji lañu ko denc rek ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Ibrahima Khalil Sène nag nekkoon lu yàgg yàgg ndawal rajo Futurs Médias ca Louga. Ñu daal di rek teewlu yenn ci CD yi.
Ibrahima Khalil Sène nag, li ñuy jàpp ci moom mooy nit ku bëggoon njabootam la, fonkoon liggéeyam, te aussi bëggoon Louga. Même bi ñu ko affecté Dakar tamit, maanaam mës a bàyyi Louga, chaque lu am Louga dafa daan ñëw, maanaam bëggoon Louga trop. Aussi c'est-à-dire man li ma gën a satu heure bu naa dem kii am benn doomu jigéen dafa daan fob, maanaam ku bëggoon njabootam la. Donc ñu ñaan daal njaboot ngi fi bàyyi, Yàlla teg ci loxo.
Man je me rappelle bi may affecté fii, fekk naa ko fi, mu nekkoon nit koo xamante ni nit ku wax dëgg si Yàlla réservé wu la woon, ndax man miinante wuñu woon bu baax, waaye nit ku réservé wu la woon wax dëgg si Yàlla. Nekkoon koo xamante ni daan nañ ko gis bu defee liggéeyam, daawu ma tase moom sax ci mbedd mi. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ma accueillir à Louga, donc dañ koy ñaanal bu baax Yàlla xare ko àjjana, lépp lu mu bëggoon ci njabootam rek Yàlla mottali ko.
Mais nag lu triste la, rawatina man mi nga xam ni daanaka gannaaw terrain bi nga xam ne moom lañ doon ànd bés bu nekk, toujours ñoo doon nekkandoo itam sama kër wala këram. Moment intimité yu bare ñu ko doon bokk. Mooy li ma xam si moom rek mooy nit ku réservé, nit ku calme, nit ku serein, toujours souriant, barewul benn jafe-jafe. Ibrahima Khalil Sène fu mu mas a dem, boo jógee reportage, li mu jëkk def mooy dina jaar jënd ay xéewalam. Boo ko waxee mu ni sama soxna, samay doom duñ may xaar. Donc loolu itam mu nekkoon lu.
Ma ngoog sunu naataango yi nekk ca diwaanu Louga ñoo doon àddu noonu ci Ibrahima Khalil Sène. Ñu koy ñaanalaat rek sunu borom xaare ko ci àjjana te suuf woyof ci kawam. Mbokk yi, fii la ñuy tàggatoo yéen, sant leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi, ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Papa Djibril Fall, ma jébbal la lenge yi nga wéyal.